بالله والرسول أنفي كل من قصد الضرية من أبناء الزمن. بالله والرسول والصحابة لا زمنا منافع السحابة.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabam ak képp ku méngoo ak moom. Ni ñu sàkk woon ci man xasida gi rek, xam naa ñu jéem koo saraa tuuti rek xasida gi, te mooy akramanil akramu bil kitaabi bila muaadatin wala itaabi. Nga xam ne juróom-ñaari xaraf la, juróom-ñaari xaraf la, ñu tënkee ko alquran. Nga xam ne ci ñenn ñi mën naa doon xitan, ndax am na ñoo wax ne xasida mooy li tàmbalee 10 bayit jëm kaw, am ñu ne mooy 16 bayit jëm kaw, am ñu wax ne mooy ñetti bayit jëm kaw, am na ñu wax ne mooy juróom-ñaari bayit jëm kaw, am na ñu wax ne loolu mooy xasida. Waaye kon bu dee ci ñi nga xam ne daal dañoo jàpp ne 10 bayit jëm kaw wala 16 bayit jëm kaw mooy xasida, bu dee loolu kon gii xitan la. Bu dee ñu jàpp nag ñetti bayit jëm kaw mooy xasida, kon lii xasida la. Muy mu bokk ci xasida yi nga xam ne ci xasida yi ginnaaw géej gi la. Sëñ bi defee ko njaareem, moom xasida gi di akramanil akramu bil kitaabi bila muaadatin wala itaabi. Te xasida yi géej gi li ci ëpp xasida yi at taxaddusu asukru la min baabi taxaddusi bi nicmati, sant Yàlla ci tudd xéewal yim la defal. Xasida gi it foofa lay dugg rek. Am na tarjumaan ju njëkk, am tarjumaan ju mujj. Tarjumaan ju njëkk ji, sëñ bi da koo tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi, sëlmal ci moom ak sëlmal, daan ne Yàlla rikk na, Yàlla mu barkeel mu kawe mi rikk na alquran jëmale ko ci ki way ab bayit yi. Kon gis nga al abyaat tax la ko sëñ bi tuddee. Kon li ma doon wax sànq fenn ci al abyaat la ko sëñ bi tuddee, nga xam ne kon 10 bayit jëm kaw wala juróom-ñaari bayit jëm kaw wala 16 bayit nga xam ne mooy almashhur, mooy xasida. Kon gis nga fii sëñ bi al abyaat la ko tuddee, tuddee ko xasida. Kon Yàlla rikk na alquran jëmale ko ci jox ko, jëmale ko ci ki nga xam ne moo way bayit yi. Waa kañ la Yàlla rikki alxuraan fam nekkoon te jëmale ko ci ki way araf yi? Mu ne mi ngi ko tàmbale ci atum masasin. Atum masasin mooy 1340 ci gàddaay gi. Loolu njaareem la fekk sëñ bi. Kon Yàlla rikki na alxuraan jox ko ki way araf, ki way bayit yii, tàmbale ko ci 1340 ba keroog ak duggam ajjana ji nga xam ne moom lañ dikk ñi ragal Yàlla, moom lañ xaroo ñu ragal Yàlla. Te Yàlla du ko rikki ci moom ba faw. Salaba allahu tabaraka wa taala ila naazimi hadihi al abyat alquran min aama masashin ila duxulihi aljannata allati uida almuttaquuna bila salabin minhu abada. Kon lii mooy tarjumaan ju njëkk ji nga xam ne sant tudd Yàlla, jullu ci yonent bi, xam le ne Yàlla rikki na alxuraan ci atum masasin 1340 jox ko ki way bayit yii ba keroog muy dugg àjjana ji nga xamee ne moom lañ xaroo ñu ragal Yàlla yi. Te nag du rikki alxuraan ci moom mukk, kon du ko jëlee ci moom di ko joxaat keneen mukk. Kon tarjumaan ji mi ngi noonu. Xasida gi wax naa ne damaa fàtte woon wax ne ci Bahru Rajas la ko sëñ bi way. Bahru Rajas la ko sëñ bi way, ginnaaw géej gi la ko waye, njaareem la ko sëñ bi waye. Xasida gi li ko tax a jug mooy at taxaddusu bi nixmati, sant xéewal moo tax a jug.
Xasida gi baatub alxuraan rek teewlu naa sëriñ bi tënkee na ko lu mat fi ma toog ne rek teewlu naa ci lu mat fukki xasida yoo xam ne lu ci ne alxuraan la ko sëñ bi tënkee. Waaw, fukki yoo xam ne ni alxuraan la sëñ bi tënkee defar ci ay abyaat comme ni mu ko defee fii ci akramanil akramu bil kitaabi. Kon ñëw naa yow ak ci tarjumaan bi njëkk ji. Kon nag nañ ñëw ci tënk ci bayit bi. Bayit bu njëkk wi mooy Yàlla mi akram teral na ma ci alxuraan ci lu ànd ak noono, ci lu ànd ak yeddeel. Akramanil akramu bil kitaabi bila muaadatin wala itaabi. Ñaareel bi mooy Yàlla mooma sa man Sëñ Tuubaa tafsir quran, Yàlla mooma sa taawil quran, Yàlla mi nga xam ne mooy moxoni ba noppi nag saxalal ma ay may, mooy laqanañal tafsir wa taawila moxnin la dayya xalada tanwila. Sëriñ Tuubaa nee na jàng alquran mooy sama pakk ba àjjana, sama pakk la ba àjjana te moo teeyal sama xol. Qiraatul quraani lil jinaani lii junnatun taaba biha janaani. Raagi raagu alquran sëñ bi ne rafaani alquraanu rafan xafada man saahu taxaddumi fan xafada. Alquran yëkkati ne ma man Sëñ Tuubaa yëkkati koo xam ne nii dana suufeel képp koo xam ne sama jiitu dalaa naqari, képp koo xam ne sama jiitu dalaa soof dalaa naqari, alxuraan moo lay suufeel nga suufe. Mu jël alifuk alxuraan gi ne aataani dikrul hakim man jaxal umriya akbar ridaahu fan jaxal. Yàlla jox na ma ak dikrul hakim te mooy alxuraan. Yàlla jox na ma alxuraan, Yàlla moom nga xam ne moo def sama dund gi man Sëñ Tuubaa mu doon ngërëmam la gën a màgg, te loolu am na. Kon fii bayit bi sëñ bi wax na ci ñaar, mooy Yàlla jox na ko alxuraan, waaye Yàlla def na dundam gi muy ngërëmal Yàlla la gën a màgg. Mu ne isaa xaraxtu aw katabtu harwala iblisa fawran ma xaman taxawala. Su ma jàngee alxuraan wala ma bind, iblis daw ñàlli ci bu gaaw, ànd ak koo xam nag ma xaman taxawal, ànd ak koo xam nag day nar di sos di wax lu amul. Mu jël nuunuk alquran gi ne naajaaniyal munzilu bil qur'aani xatta xadawtu mawrida samaani. Yàlla mi wàcce alquran moo deyaaleeg man ba man Sëñ Tuubaa mu mujj doon mandalukaay yu ñu mar ñi, mu mujj doon mandalukaay yi ñu mar yi. Kon gis nga boo xoolee abyaat yi juróom-ñaari bayit la, waaye sëñ bi mi ngi ci sant xéewal, mi ngi ci sant ci santu tudd xéewal yi ko sun borom defal ci wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Loolu la ñuy wax, loolu la ñuy wax yonent bi, xéewal yi la sun borom defal na nga ko tudd di ko wax ngir sant. Kon bokk na ci yim tudd mooy Yàlla teral na ko ci alxuraan teraanga ju ant ak noono ak yeddeel. Ñaareel ba, Yàlla moo ko sa firi alxuraan. Ñetteel ba, Yàlla moo ko sa tawil alxuraan. Ñeenteel ba, Yàlla saxalal na ko ay may. Juróomeel ba, jàng alxuraan mooy pakkam ba àjjana. Juróom benneel ba, Yàlla teel na xolam ci alxuraan. Kon yépp yu sëñ bi di wax la min baabi taxaddusi bi ni'mati. Juróom ñaareel ba, alxuraan yi yëkkati na ko. Juróom ñetteel ba, képp koo xam ni jiitu gi Sëñ Tuubaa jiitu dalaa naqari, dalaa soof, alxuraan moo lay suufeel, muy juróom-ñett. Juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba mooy Yàlla jox na ko alxuraan muy ad-dikrul hakim. Yàlla moomee def dunduk Sëriñ Tuubaa gi muy ngërëmal Yàlla la gën a màgg, te loolu am na. Fukkeel ba ak benn ak ñaar, su bindee wala mu jàng, Iblis daw ànd ak ñi nga xam ne tamit dañuy sos ak dinar. Fukkeel ba ak ñett ak ñeent mooy Yàlla mi wàcc alxuraan moo diyaaleeg moom Loolu mooy fukkeel ba ak ñett. Fukkeel ba ak ñeent nag mooy mu mujj nekk nag di naanuwaayu ñu mar ñëpp. Kon gis nga su ma fekkee juuma, sëñ bi tudd na fi fukki yëf ak ñeent, 14, tolloog tur Yàlla wii de Wahaabu ak Jawaadu, fukki mbir ak ñeent yoo xam ne sëriñ bi da ciy sant sun borom. Kon loolu mooy bayit yi. Mu des nag tarjumaan ju mujj ji. Wax naa la xasida gi dafa am tarjumaan ju jëkk, am tarjumaan ju mujj. Tarjumaan ju mujj mooy taqabala Allahu tabaraka wa taala hadihi al abyaata li naazimiha bi xadri xasamati zaati yi. Yàlla mu kawe mu barkeel mi nangul na ki way way yi bayit yi kem ni jëmmi sun borom ji toll, kem ni màggaayu sun jëmmi sun borom ji toll, noonu la sun borom nangoo bayit yi. Te wallahu ala ma naqul wakil. Sëñ bi saa yi musaana wax lu ko ñor wala yenn yi ko sun borom may, loolu la koy tëjee. Waaye Yàlla mu kawe mu barkeel mi tëjal na buntu sawara yi, buntu jaxanam yi, tëjal na ko ki way yi la bayit kem màggaayu jëmmam ja, te du ko ko ubbil ba mukk. Kataba axlaqa Allahu tabaraka wa taala abwaaba jahannama han naasimi hadihi al abyaat bi qadri xazamati saatihi bila fathiha ilayhi abadan. Waaye Yàlla aar na cëri ki way bayit yi, aar na ko ci lépp lu dul ngërëmal Yàlla. Ba noppi nag boyal ko, boyal ay cëram yépp ci loo xam ne ngërëmal Yàlla la. Kon gis nga jëmmi tarjumaan ji, ju njëkk ji ak ju mujj ji, sëñ bi wax na ci ne Yàlla jox na ko Alxuraan ba keroog àjjana, tàmbale ko 1340, te du jëlati ci moom Alxuraan mukk. Mooy ñaar ci tarjumaan ji njëkk ji. Bu dee tarjumaan ji mujj ji, Yàlla nangul na abiyaat yii, bayit yii, nangul na ki ko way kem ni jëmmi suñu borom bi toll. Muy benn. Yàlla tëjal na buntu jahannama yépp ki way bayit yii kem ni jëmmi suñu borom bi toll. Muy ñaar. Te du ko ko ubbalati mukk. Waaye Yàlla aar na cëri ki way araf yii ci lépp lu dul ngërëmal Yàlla. Waaye tamit ay cëram it Yàlla da ko bayal jëmale ko ci ngërëmal Yàlla li gën a màgg. Wallahu ala ma naqulu wakil. Kon gis nga xas abyaat yi, bayit yii, comme ni ko sëñ bi waxee, di juróom-ñaari bayit, sëñ bi tudd na ci fukki mbir ak ñeent yoo xam ne suñu borom may na ko ko ci bayit yi. Ci tarjumaan tamit, tarjumaan yu njëkk ji mu tudd ci ñaar yu ko suñu borom may. Tarjumaan ju mujj ji moom itam mu tudd ci ñeent yu ko suñu borom may. Nga xam ne soo boolee kon 14 yi ak 6 yi day nekk 20 yëf yoo xam ne ni sëñ bi da ci tudd xéwal yooyu suñu borom defal ko. Kon su ma doon tënk daal, mën naa wax ne xasiida gi mi ngi nii, wala bayit yi mi ngi nii. Bayit yi moo gën a maanu, ndax sëñ bi bayit la ko tuddee. Haadihil abyaat la wax ca tarjumaan ji njëkk ja. Ba tey it tarjumaan ji mujj ja moom itam indi na ci haadihil abyaat, su ma juumul, ñeenti yoon. Kon yile bayit sëñ bi tënkee ko ci xarafi Alxuraan mi ngi nii. Sëñ bi mi ngi ko way ginnaaw géej gi, précisément mi ngi ko wayee Njaareem. Nee na suñ borom jox na ko Alxuraan, tàmbale ko ci atum masasin 1340 ba keroog muy dugg àjjana, te du ko jëlate ci moom. Xasiida gi li ko tax a jóg mooy sant xéewal, jaarale ko ci tudd xéewal yi la suñu borom defal. Waaye xasiida gi baxru wala abyaat yi baxru rajas la, mi ngi ci diwaanul muqayyada bi xëyri ayaat alquran. Wax naa ne am na lu mat fukki xasiida yoo xam ne teewlu naa ko nii, Soo bañu toon guddal, bu ci ne danaa wax njëlbeen ga yépp. Sëñ bi baatub alxuraan la ko tënkee, bokkut ak nag yi mu tënkee alxuraan rafiqi, alxuraan habibi, alxuraan fi safar, alxuraan ak dikr, alxuraan allahu muhammad, yooyu nga xam ne yu baree bare la. Mahbubil quran, taxaalaltul alkitaab, taxaababtul kitaab, yépp yu sëñ bi tënkee la ay abyaat te jëmale ko ci alxuraan. Kon daal xasida gi, abyaat yi mi ngi nii, baxru rajat la, sant xéewal moo ko tax a jóg, ginnaaw géej gi la. Waaye ndekete alxuraan mooy yëkkati sëñ Tuubaa teg ko ci kaw ci kanam, te jiitam googu nag kum naqari alxuraan moo lay suufeel nga suufee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.